Bismillahi rahmaani rahim. Xaala seydina imaamillahi almahdiyul muntazar alayhi salaatu wassalaam: wa kayfa riaayu lati kuntum tarawna biha min al azwaaj wal abnaai wal abid wal amwal, wa kayfa taxfusunahum min al zayi wa zulmi wal fasad, wa kayfa ta'murunahum taallumi awamirillahi wa ijtinaabi nahihi wa ijtihaadin fi amri diin, wa kayfa tuslixuunahum min nafaxatin wa kiswatin wa maskanin wa islaahin fi baadi umuur wa rifqin wa tasaaburin fi baadi asarin. Mbokk yi, sunub sang Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam nee na moo ngi nii xool naka lañu def ak sàmm ak nga xamante ni doon nañ ko sàmm ci soxna ya ak njaboot ya ak jaam ya ba ci alal ya. Kon leen dégg ci wax ji mooy ba mu waxee ci xadis démb ni kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'yatihi, képp kenn ci yéen sàmm la, te képp kenn ci yéen ëllëg danañ ko laaj naka la doon sàmme. Moo xam nit ki position bu mu mën a nekk ci àdduna, dinañ ko laaj foofu nan la fa nekkee woon ak naka la doon doxale. Mu seppi si nag position boroom kër tey, gannaaw bam la waxee ya nga war a defal sa njaboot yépp, bàyyi laay nee na naka nga leen di encadrer sallallahu alayhi wa sallam. Mu njëkk soxna ya, topp si njaboot gi muy doomi, ba si jaam yi bi maanaam jànk yi nga yor sa kër, mbindaan yi, jéebéer yi, waaye ba si alal ji nga yor, moo xam ay gàtt la, moo xam ay jur la, moo xam lu mu manti doon. Seydina Limaamu nee na maa ngi ni jàkk si yow di la xool, waaye nag wa kayfa taxfuzunahum, alal yii ma fi wax yëpp muy soxna yaag doom yaag jaam yaag alal ja, naka nga koy wattoo minal zayan ba duñu jeng. Mbokk yi, lii nag li tax ñu andi ka xam ngeen ko mooy événement bi ñu dëtmal muy tabaski. Àjjuma bi passé nee naa la tabaski du combat, fête la. Waaye tey dama lay wax ni tabaski du compétition, fête la. Fête la bi maanaam bisu mbégte la. Tey boo xoolee jeng gi feeñ na ci boroom kër yi. Ndax lan? Am na boroom kër boo xamante ni am na ko ko wàccee jënd xar, kooku lay jël tekk ci kaw doom yépp, bay wane ni kii moo leen gën, wala kii moo leen ëpp alal, wala kii sax léegi baatu kër gi moo ko yor. Ndax lan? Xar mim ka teggil. Ana Yàlla mi la ko daan jox, tey nga kaa jiital. Mbokk yi, jeng gi feeñ na tey ci goro yi. Dañuy jël goro bi nga xamante ni moo leen di jox jesneer, ñu jël ko teg ci kaw goro yépp ba jaxase kër ga, tas kër ga. Bu ñu dee gërëm, dañuy gërëm ñi di bàyyi ñi. Loolu lépp xeetub jeng la. Waaye jeng gi feeñ na ci njaboot gi, ndax sa njaboot gi nga sàng ci càngaay lu rafet, dananu jeng ba bu nu génnee dañuy yaakaar ni kun gis ñoo la gën. Te Luqmaan bokk na ci yamu tere woon doom ja, Yàlla digal ko ka mooy wala tamsi fil ardi maraxan, bul di dox ci kaw suuf ak arrogance bi maanaam di wane ni koo gis rek yaa ko gën. Ndax lan? Li ngay sol du ko sol, fi ngay dem du fa dem, li nga am amu ko. Déedéet, du noonu. Bu dee goro doylul loolu nit jox itam nga suturaal ko. Jeng gi feeñ na itam ci jigéen ñi nga xamante ni des fois Yàlla jox leen ñuy sàng seeni boroom kër, dinañ fexe ba àdduna bi yépp xam ko, te daawul demee noonu. Jigéen daan na dajale la ko boroom këram daan jox, ba bés yu mel nii mu génn ka ni ko ah nijaay, yow kat da nga war a jënd xar, da nga war a jënd nàngam, bàyyil ma teggil la càngaayu xale yi. Waaye léegi li xew tey, loo jëndal sa jëkkër woone ko, wax ko ñëpp, dugal ko ci réseaux sociaux yi, ñëpp yëg ko ci saasi, kooku doo ci am barke bi ngay séntu. Kon jenga gi lu nu mën a tas la, waaye temps bi mayew ko. Seydina Limaam mu nee na naka nga leen di wattoo itam wa zulmi ba duñu tooñ.
Am na loo xamante ni tooñ la. Kenn ku ne tey boo dee def dara ngir dab ci bànneexu nit te du farata du sunna, wax dëgg Yàlla buñ la ca gaaralee ay wax yu ñaaw ñu ngi lay tooñ. Mo yow de lii nga fi indi, sa moroom yi lii lee leen fi indi, maa xàllaa yéen xamoo leen teraanga, da ngeen a bon. Te yan yi joxe muy piis yaag tànku njëkke yaag du farata du sunna, tey ñu bëgg ko tase kër yi. Ndax lan? Yow mi ko doon def, objectif bi taxoon nga di ko def sax bi maanaam sa intention muy bégal nit ki, doo ko satisfaire mukk, parce que am na ñoo xamante ni liñ la jàppal lépp ñu ngi la koy wax ci jour ba nga leen di indilee teraanga. La sa moroom indi rek la ñuy wax, la sa moroom def rek la ñuy wax. Ki leen jox or la ñuy jël privilège jël ka nga xamante ni moo leen jox ay xartum ñu tege ko nële. Te kenn ku nekk nag wax dëgg Yàlla li nga am ngay joxe. Seydina Limaamu ni wa fasaad ak yàq, naka ngay canaliser sax njaboot ba duñu yàq. Mbokk yi, benn fan boo xamante ni bu tàkkusaan jotee daanaka lépp loo defoon te mënoo ko di nga ko réccu. Bu la ci bor fekkee di nga ko réccu, bu la ci luubal fekkee di nga ko réccu. Kon nan ngay canaliser sax njaboot ba doo yàq? Am na loo xamante ni yàq la, am na yu ko gën a nekk farata mooy dépense su kër gi quotidienne. Mais benn fan nga bazar de ci ay millions, ndax lan? Bëgg ku ni la jaajëf, ndax lan? Bëggu puukare jaru ko. Seydina Limaamu nag ni yow borom kër, maa ngi lay xool naka ngay digale njaboot googu ñu xam li Yàlla digle, bi maanaam awaamirillahi, li nga xamante ni moom la Yàlla farataal ci ñoom. Nan lañ koy xamee? Xam ni lii mooy farata, lii mooy sunna, lii mooy ngëneel, li ci des yépp nag ay aada la. Ñu jël ko, jël farata ak sunna jiital ko. Seydina Limaamu alayhi salaam ni waccinaa bi nahihi, naka ngay fexe ba sa njaboot xam ni lépp loo xamante ni dafa xaraam, lépp loo xamante ni Yàlla tere na ko ci bis yooyu, naka ngay fexe ba sa njaboot xam ko ci tooñante bi, kalaawante bi, xasante bi, xuloo bi, suufalante bi, yooyu yëpp Yàlla da ko tere. Naka ngay fexe ba sa njaboot xam ko, ñu moytu ko ci bis boobu? Waaye Seydina Limaamu ni wa ijtihaadin fi amri diin, lan la la diine sant? Bu dee xar mi, diine nee na def ko ñetti parti: lenn li nga lekk ci bu suur, lenn li nga denc, lenn li nga saraxe. Mais lii boo ko defee da ngay noppaliku. Moo tax Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam wax ni wa kayfa tuslixuunahum. Ah, yow borom kër gi nag am na lu la war, mooy naka nga leen di yéwénale min nafaxatin, seen ak dund, wa kiswatin, seen ak sàngaay. Daf la war sa njaboot kat li nga am, waaye sànga leen ci, suturaal leen ba bu ñu génnee kenn du leen mën a humilier. Waaye nga am ka lànk ni doo leen ko defal, mais bu ñu génnee lu ñu def yow yaa leen tooñ, buñ ko lijjanti jee itam lu leen ci fekk yaa leen ko teg. Damay wax ni sàggan man te weesu sa doom du yor téléphone boo xam te ni amoo njëgam te sañoo ko laaj foo ko jële. Kon war ngaa yar sa njaboot ci doylu, canaliser leen ba yow boo leen utalee téléphone simple danañ ca yam, boo leen utalee mees yi xew danañ ca yam. Waaye boo leen yow sa njaboot di andi ay cheveux naturel, yow xam nga sax cheveux naturel dafa xaraam déjà, mais sàggan nga ba sa njaboot ba mu ca yor, yow mënoo kaa jëndal sa soxna. Kon yooyu yëpp nit ki da ko war a xam, xam ni kii moo leen war a sàngal mu def leen. Waaye woo maskanin ak dëkkal leen, wa islaahin fi baadi umur, ak yéwénal leen leen ci seeni mbir bi maanaam seeni besoin. Waaye wa rifqin, Seydina Limaamu nee na fexeel ba nga yar leen, nga canaliser leen ci dal. Da ngay dal lu la sa njaboot ñaan. Tabaski bi ñëw na, gis na modd yi génn na, gis na nangam am na, bu ñëwee di la ko ñaan, waaye dalal rek nag. Waaye tension bi si bu mu la yóbbu ba nga leen di yuuxu, di leen gëdd, di leen xas, mooy tax ñu dem uti ko faneen. Seydina Limaamu alayhi salaam ni wata saaburin, muñal, ndax dépense dafa metti, sàng sak njaboot dafa metti, jëndi xar dafa metti. Waaye yooyu yëpp bu mu la yóbbee nag si nga leen di xas wala nga leen di gëdd wala nga leen di humilier, yema muñal rek, ndax dafa metti, yaay Yàlla la fa teg. Fii baax di xasarin, ci leen ci seeni lor. Kon mbokk yi, damay wax ni tabaski du compétition, fête la. Nan ko dundaat dundu fête bi, maanaam na neex, na kër yi neex, nañu bàyyi kalaawante bi, waaye nañu bàyyi njabar bi, nañu bàyyi bidaa yi. Bés la boo xam te ni bisu mbégte la, na ñëpp bég. Ku si amul woon xar, Yàlla na ko Yàlla yombal te yàggal fi sunub xalifa Seydina Baye Abdullah. Allahumma salli ala Seydina Muhammadin wa sallim.